مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. حماني عن شيطان ودر مالك بجاه سميع الخير لي من إنسانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo bi, ñoo ngi leen di doole sant bu baax ni ñu ko baaxoo defee ci liggéey bi ngeen ànd ak ñoom. Ñuy rafetlu defin wi te lépp Yàlla rekk sabab ko. Ñu ñaan suñ boroom boole ñu fay ngeen ji fay te boole ñu ko mbooleem jullit. Ñoo ngi woon ci waxtaane Cheikhuna al Xadim, digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak boroomam, digganteem ak alquran ak sunna, muy loo xam ne ba weer wi teroo ba léegi ñu ngi ci. Gis nañ ne nag xalaat la boo xam ne ñu bari rafetlu nañ ko, ndax ñu bari xame nañ ci lu leen umpoon, gindiku nañ ci, te loolu rek lañ ci jublu woon. Donte kenn dong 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 xame na ci sëñ bi, wala mu xame ci lu mu tuuti tuuti lu ko umpoon ci sëriñ bi, loolu rek jar na waxtaan at mi yépp. Waaye ñu ngi joti message yu bàyyi ko fu ne ci rafetlu gi ak bëgg ku ko wéyal. Waaye xam naa loolu moom du mën a nekk, wéyal gi moom du mën a nekk, waaye lépp luñ ci mën danañ ko def, ndax lii ñuy def nii am na ñu ñu ci jiitu, ñu ñu ko dàq fopp, gën ñoo xam sëriñ bi fopp, gën ñoo xam sallallahu alayhi wa sallam fopp, daa ko def na mu gën a rafete. Ñun nag dañ ciy bay sunu waar rek, waaye ñoom nañ ko daa defee sax moo gën niñ koy defee, te ñépp xam nañ leen ñu bokk ci yoon wi. Ñu di leen sant ca loola bu baax a baax, tey rafetlu seenu doxin. Kon dañuy wéyal tombu démb bi ñu nekkoon, muy ci ngëneel yi sunu borom subhaanahu wa taala defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën gim ko gënal ci li mu bind lépp, gën gi mu gën mbindeef yépp. Ñu ci doon indi nag ay firnde di ko jukkee ci waxi Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu.
Sëriñ bi nee na xaaza al ataaya wal mazaaya kullaha salla alayhi maa salaami naafiu. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem may yi ak mbooleem ngëneel yi làq na ko, sun borom defal na ko. Mu ne lil Mustafa maa lam yakun wala yakun li gayrihi mimman lahu kun fa yakun. Sun borom mi nga xam ne lu mu ne nekkal mu dal di nekk, nee na moo defal Mustafa loo xam ne moom dong la ko defal te dootu ko defal keneen. Cheikhuna Xadim nee na xaaza nabiyullahi maa laa yaalamu illa alladi lawxu lahu wa qalamu. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sun boroom defal na ko loo xam ne kenn xamu ko ku dul Yàlla mi nga xam ne moo moom lawxul maxfuuz, moo moom xalima ga cay bind. Kon moo moom ab dogalam, mooy dogal lu ko neex, moo defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu defalut kenn. Te nee na lim ko defal ku dul Yàlla xamu ko. Qiida lahu dunya wa uxra al amalu wa fadluhu min kulli fadlin akmalu. Cheikhuna al Xadim nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sun boroom wommatal na ko mébét yépp, teg ko ci loxoom àddina ak alaaxira. Lépp loo xam ne bëgg na ko àddina ak alaaxira rek sun boroom teg na ko ci loxoom. Te sun boroom def na tamit ngëneel yim defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat mbooleem ngëneel lu mu mas a defal mbindeef. Man bin nabi raamal muraada wajada bi fadli man bihi siwaahu awjada. Sun borom subhanahu wa taala, Cheikhuna Xadim nee na defal na, nee na lépp loo bëgg te di ko sàkku di ko jaare ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko am. Ki nga xam ne nag moo ko defal ngëneel loolu yi te moom dong la ko defal, moo lay amalal loolu, muy sun borom subhanahu wa taala ci darajey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ngëneelal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne qalbu nabi nawwarahu lmukammilu wa daatahu axsanaha almujammilu. Cheikhuna Xadim nee na xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sun boroom subhanahu wa taala moo ko leeral, moom mi nga xam ne lu mat lu ne moo ko matal. Nee na jëmmam ja sun boroom subhanahu wa taala moo ko rafetal, moo ko taaral, moom mi nga xam ne lu taaru lu ne moo ko taaral. Wajhu nabi anwaru min badrin wa min kulli munirin wa huwa bil matxi qamin. Cheikhuna Xadim nee na kanamuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a leer weeru 12 fan. Nee na lépp lu leer tamit, lépp luy leer ci àdduna wala képp ku Yàlla defal leer tamit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a leer. Kanamam gi moo gën a leer lépp. Liy firndeel loolu mooy lépp lu leer rek ci moom lañ tànk ak leer jox la ko, kon dañ la caa compal rek. Te Cheikhuna Xadim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yeyoo tagg. Mu ne bil matxi xamin, nee na moo yeyoo tagg. Mu ne inna rasula la nuurun yustanaaru bihi dunya wa uxra fa man aadahu ardaahu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer la, leer goo xam ne ci la ñuy sàkkoo niitu, ci la ñuy sàkkoo leerlu, ci la ñuy sàkkoo gindikoo, ci la ñuy sàkkoo xam àddina ak àllaaxira nag. Cheikhuna Xadim nee na nag képp ku noonoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dan la alak. Mu ne laysa yashukku ahadun fi kawni nabiyina ahmada nuural kawni. Nee na kenn sikkatut ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeruk lépp lu am, Mooy leeruk àddina, mooy leeruk alaxira. Min nuuri ahmada ilahuna xalaq kulla munirin fil baraya fan xalaq. Cheikhuna Xadim nee na ci leeruk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Yàlla binde lépp lu leer ci mbindeef yi. Képp ku amul leer tamit, sa leer googe ci leeruk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tibbee. Ahmaduna almuxtaaru sallallahu alayhi gaaba an siwa mawlaahu. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ump na ko dul suñ borom subhanahu wa taala, kenn xamuti mbiram dëgg-dëgg. Mu ne muhammadun jammalahu l ilahu bi bahji laa ilaha illa allahu. Nee na sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab taaram suñ borom mi ngi ko jëlale ci laa ilaha illa allah, ci taarub laa ilaha illa allah. Nabiyuna qaada ilayhi llahu jamaala laa ilaha illa allah, mooy loolu. Daa al xalqa lil mannaani liinan wa rahmatan alayhi salaama mam mazayaahu yamdaxu. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day woo mbindeef yi, ni mu leen di wooyee nag ak nam leen di bëgg a tege ci sirata mustaqim, nam koy defee ci nooyal ak yërmande la koy defee. Lu yenu maanaa la, ndax moom ci boppam mooy yërmande. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min xawlik. Kon nooyal la mën a def, yërëme la mën a def, ndax moom ci boppam mooy yërmande. Sun borom nag subhanahu wa taala tagg na ay mayam. Loolu la Cheikhuna Xadim wax: alayhi salaama mam mazayaahu yamdaxu wa innaka la ala xuluqin azim. Muhammadun alhaadi hada qalba kulli man bihi raama taysir alladi qad taassara. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii gindee, mooy jubale. Nee na nag képp koo xam ne am ngay jafe-jafe wala nekk nga situation yu metti wala sa xol lëndëm na nga nekk ci jafe-jafe, boo sàkkoo gindiku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom dana gindi sab xol. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gindi xol képp koo xam ne sàkku nga ci moom yombalug lu jafe. Ahmaduna al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ahli wa mawalaahu ajallu man rabba al murida tarbiya wa xayru man raqa al murida tarqiya. Nee na Ahmad moom mii di al Muxtaar sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne ab yarkat nga, di yar ku bëgg Yàlla te bëgg àgg ci Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a màgg. Képp koo xam ne kuy wommate nga di yóbboo ca Yàlla, di yóbbu ki nga xam ne daa bëgg Yàlla te bëgg àgg ci Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Wa xayru man raqal murida tarqiya. Cheikhuna Xadim nee na daawaa qulubal muttaqina al baaqi bi xayri ahli al ardi wa tibaaqi. Nee na xol yi ñi ragal Yàlla, sun borom subhanahu wa taala moo koy saafara, mooy saafara ñépp tawat ju ca nekk ci darajey ki nga xam ne moo gën ci suuf gën ci asamaan, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci darajaam dëgg dëgg dëgg, ña ngi koy xam ëllëg yawmal qiyaama. Cheikhuna Xadim nee na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu ummati wa gayruhu yaquul nafsi rasuluna la daa xayril uqul. Nee na bu ëllëgee yawmal qiyaam ba ñépp jaaxle, ñu taxaw diir bu yàgg boo xam ne kenn du ñeme ñépp sa gémmiñ, kenn du ñeme wax, ñépp jaaxle, kenn xamut fooy mujj, kenn ku ne sa bopp ngay tal. Mennum yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy talu xeetam. Kenn ku ne da nga naan sama bopp, sama bopp, waaye nag moom ci boppam mooy talu xeetam, bay lijjanti mbiri xeetam. Yaqulu ummati wa gayruhu, ku dul moom nag yaqulu nafsi la daa xayril uqul. Ba nga fa nga xam ne nag xol xel yépp gëlëm nañ, kenn xamatul looy def, ndax kenn daa xamut fuy mujj. Moo tax darajatul Muxtaar yi faqati siyar gaabat an il albaabi faaqat il ibar. Cheikhuna Xadim nee na daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na kawe goo xam ne umpale nañ ko umpale goo xam ne amul benn téere siira bu ko mën a indi. Nee na daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na kawe goo xam ne umpale nañ ko umpale goo xam ne menn xel mënu koo xalam. Nee na daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na kawe goo xam ne umpale nañ ko umpale goo xam ne wenn làmmiñ mënu koo tudd. Moo tax mu ne faaqati siyar gaabat anil albaabi faaqatil ibar. Muhammadun faaqa al bariyata maa li annahu fadla al jamii jamaa. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci kaw mbindeef yépp, mboolem mbindeef yi, ndax kat ñoom ñépp képp ku ci am ngëneel, seen ngëneel loolu lépp moom da koo dajale boole ko. Moo tax mu waxaat fii xaaza alladi xaazu wa ma anhum yaxiib fi abadin min fadli man lahu lmaghib. Ndax moom ci boppam yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa am la ñooña am, am luñ amul nag. Xaaza alladi xaazu wa ma anhum yaxiib, dafa am lañu am ba noppi am loo xam ne ñoom amuñu ko ci ay ngëneel. Man lam yazunni al muntaqa fawqa al wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nuwira. Nee na képp koo xam ne jortoo ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo nekk ci kaw mbindeef yépp, féete leen kaw, nee na ab dof nga te sab xol xol bu lëndëm la. Waaye képp koo xam ne am na ak leer lu mu tuuti tuuti ci xolam, dana xam ne Mustafa sallallahu alayhi wasallam moo gën ñépp. Muhammadun sababu kulli waladin wa kulli walidin wa kulli baladin. Loolu mooy lépp lu am rekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa sababu am, moo tax ñu bind la. Ku fi nekk rek dañ laa jur, te am na tamit ku la jur, te am na tamit foo nekk. Ki la jur, yow mi ñu jur, ak fi nga nekk muy suuf si, lépp sabab ba mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Darajatul muxtaari zeynu saalihin alayhi taslima ilahi kulla xiin. Nee na daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taarub gaa yu baax yi. Gaa yu baax yi ca daraja jooje lañ leen tibbale, ca la ñuy takkaayoo pour seenub taar. Ala bi fadlihi ilahu alaalamin fi lxaali wal maali Ahmad al amin. Nee na sun borom subhanahu wa taala ci ngëneelam moo yëkkati Moustapha sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci kaw ñëpp. Kon foofu la ñuy yem ak yéen ci tomb bi. Waaw, di wax rek ne Cheikhuna moom foofu la nekkoon, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp leen, tënku ci alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, bëgg jullit yépp, yéene leen jàmm. Kon nag ni may wax rek, nañ ko àttee ci waxam, àtte ko ci jëfam, àtte ko ci mbindam. Ku ko bëgg a xam, xoolal ci li mu wax, wala nga xool li mu jëf, wala nga xool li mu bind. Waaye bum ñu xool ñu nag sunu matadi di ci àttee sëriñ bi. Muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaquutun bayna alxajari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
مدحت النبي المنتقى النور أزمانا.